La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal
sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha
illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah,
fa la ilaha illallah Faal, la ilaha
illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso.
Sëñ Assane di ñaanal sunu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Amdi Khady Fall, mu yàgg fi te wér, yàgg ak rakkam yeeg taalibe yeeg dongo yeeg ñëpp ñu yàgg fi te wér. Di leen xamal nag tey ci bi guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu defee ci jannatu ci Baye Fall gi ci kër sëñ Amdi Khady Fall. Di leen xamal ni kër gi day wax dëgg Yàlla ñëpp ba ñu déggee bis bi la ñu fabu. Waaw, ba weer wi teroo rek ba léegi waaye toll yaa ngi fabu bis bi, ndax boo gisee kër gi daaw gis ko ren xam ni fa ñu ngi ci pabu, ndax daaw day foo masaa jaar da ngay jàll falaawo yi, waaye ren day wax dëgg Yàlla sëñ bi dolli na noo dimbali ba waa daayira bi yëpp ànd ni naa nañ jéem a sàkket kër gi, ndax kat sunu kilifa bu nu ko royee daal wax dëgg Yàlla nun taalibe yi kenn waru te denc ci dërëm ci sa poos, ndax moom de lu mu am jox na ko sëriñam. Kon nag nun ñi nga xam noo di taalibeem danoo war a roy ci moom. Nu itam kenn warut a toog, ndax koo dem sa kër yaa ngi koy defar mu cokk cokkal. Kon nag war noo xool kër Amdi Khady Fall muy doon ay ndànd fay fay. Moo tax nun takku nii ànd boole suñu dërëm ak suñu déem ak suñu daqaar. Waaw, di ñaan nag maanaam sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi. Di wax nag waa day waa taalibe yëpp ku yaakaar sëñ Amdi Khady Fall gis nga liggéey bi nii. Waaw, danoo dem dong nag. Waaw, ci bëgg sunu bëgg ak sunu xër. Waaw, fas yéene ànd ak yéen ñëpp, mboolem ko gis liggéey bii na nga xam ni liggéey bi kat xaalis ko fi def, te xaalis bi itam danoo dem ci foo xam ne maanaam dañ noo wóolu doog jox na ko nu def ko fi. Waaw, nu ngi na ñaan nag mboolem taalibe bi ko bu ci teg sa bët wala nga dégg ko wala nga am yéene sëñ liggéey sëñ Amdi Khady Fall na ci saw ñaq dugg. Waaw, ndax lii bor la boo xam ne ci sunu daayira jëf jël lu ci waay am foo ne réew mi ak bitim réew fu waay toll yaakaar sëñ Amdi Khady Fall ñu ngi lay woon liggéey bii nga xam ni bëgg na ku ci ne saw ñaq dem ci.
Waxal numéro bi ñuy jaaree.
Waaw, numéro bi ñuy jaaree xaalis bi bu dee ci Wave bi 592 50 61, boo ko defee dina ñëw Tigo. Waaw, 592 76 592 50 61. Waaw, loo ci dugal dina dem ci liggéey bi. Waaw.
Teewul màggal gi na ngeen ko daan taxawoo moom ngeen koy taxaw.
Tey lanu raw, ndax tey la lu daan def daaw rek def na ren ñaaram. Waaw, jeexul ci liggéey, tënkul ci liggéey bi dara. Waaw, nanu ko faboo woon la ren la ko raw lanu faboo. Waaw, lu nu defan daaw def na ñaaram ren. Waaw, ndax kër gi dañ koy yeesalaat, kon nag dañoo bëgg lépp yeesaat peq. Waaw, ndax fii ne ku fi taxaw di nga xam ni kër gi wute naa ga nga màggale woon daaw. Waaw, te loolu nag nu ngi koy sant Yàlla ak sëñ Amdi Khady Fall. Du sunu man, du sunu kii. Waaw, dañu xam ndimbalu sëñ bi la, ndax moo nu wonu yoon. Kon nag dañu koy roy topp ci moom. Waaw, lépp daal lu dig bëggam fas yéene ca la ñuy xëy, ca la ñuy gont. Waaw, Lépp luy bëggu sëñ Amdi Khady Fall ca la ñuy xëy, ca la ñuy gont. Di ko ñaanal na mu yàgg fi lool te wér, moom ñaari magam yi ci kanamam, sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Modou Mbend Fall.
Bu wàllu bernde yi jàllet, wàllu tudd yàlla yi.
Tudd yàlla yi dañ koy fanaane ba bët set. Sikur laa maam Cheikh Mbow mooy yëkkati ba fajar. Waaw, fii fa la ñuy fanaan ba bët set, góor ak jigéen, mboolem ahlu Kawsara fii la ñuy, fii guddi gi fii lañ koy taxawoo. Waaw, di ñaan nag ñëpp ñu ñëw jàpp ci guddi gi. Di leen ñaanal nag ñu teewe ko fi nëgë ni déwén, ànd ak sunu yaakaar sëñ Amdi Khady Fall, mu yàgg fi te wér. Nu fu ñu toll nu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax sunu mbég la de, ndax itam wax dëgg yàlla mu ngi nuy wonu yoon. Waaw, yàlla na ni daje ngërëmam daal, fu ñu toll moom la ñu ñaan daje ngërëmam sëñ Amdi Khady Fall, ndax itam lii lépp mooma. Waaw, ñun daal ñaanal ko mu yàgg fi, yàgg moo ki rakkam, nu yàgg ci ginnaawam tey jëfe ndigalam di dawi tereem. Waaw, ndax sëñ bi kat moom ku ko roy da nga sant de, ndax moom day mu ngi ci li maamam sa digle woon. Waaw, di leen aw ci yoon tey mooy tere tey sax ci ndigal. Waaw, sëñ bi nag moom.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.